Bismillah, raykatu nit ya ca Casamance day, ah, bu yeboo ñu waajal seen bopp de. Tribune yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom ñoo def musiba mbaa ba kumba ba day, waaw, rey lu ci tolloo 13 ci ay ndaw day ca àllu Casamance ba. Waaw, ma ne la gaañ a song nañ leen de ca ba faaba yote kàngamu Casamance yi day, waaw, daal dinañuy woo nguur gi nag fi mu nekk ni leen ngir ñu daal di topp nag raykatu nit yoo yee ngir teg leen loxo. Bougane Gueye Dany ne benn semaine day moo dox suñ diggante nag ak anniversaire fukkeelu at ginnaaw ba Abbé Diamacoune Senghor kon daal di kon laxo, ñu jël nag fukki gone ak ñett daal di leen rey ca Nyassia ca àllu ba faage. Te moo ni 1995 day 25 doomu aadama rey nañ leen kon ca Mbandola. Ca 1997 lu toll ak 20 doomu aadama ak ñett day ñu rey leen ca Medina Mankagne. Ma ne juróom-ñaari doomu aadama day faat nañ leen ca Butokat, juróom-ñeenti doomu aadama ñu rey leen ca Jégum. Ay soldaar ñu ne leen coppet yóbbu leen ca Këba. Dani gay yamu ca, ndaxte waa ji nee na lu ëpp 780 ci ay doomu aadama day ñoo daal di dëgg nag ay ndell di ay min marti tali. La ilaha illallah. Bougane Gueye Dany ne waxtu wi nag dafa jot ngir suñu frères yi ak suñu sœurs yi nekk ca Casamance ñu génnee leen nag ci jëf yu ñaaw yaa am ca bët saalumu réew ma, bët saalumu réew googu Casamance. L'Observateur nee na Ziguinchor day da ngay jooy seeni néew, waaye day section recherche gendarmerie nationale, waaw, ma ne la jël nañ quartier général ba day yóbbu ko nag ca Casamance googe. Waaye njaboot ñi nga xam ne ñoom ñoo loru le day yaram daw na démb, barke Rasulullah, ba ñuy rob nag seeni néew. Allahu akbar. Waaye la ca gën a doy waar nag mooy démb day dañoo déggaat nag ay balu fetal yu tàkk nag ca Ziguinchor googe. Waaye armée ba day ma ngay dalal xelu nag askan wa, askan wa kay jommi nañ laas de. Moo taxit armée ba day daal dinay wàcc na kon ca Ziguinchor googe. En tout cas bilan baa ngay gën a diis de. Marte Italie vie manga ba léegi nii la kon teguñu ko bët. Le mooy yéene kaay ne ëllëgu musiba mbaa bokk moom gi nga xam ne moo am kon ca ba faa googee. Waaw, Ziguinchor day ba léegi ni la nit ñi mënuñu lekk, mënuñu naan, sous le choc. Armée baa ngay déroulé. Askan wa nag fi mu nekk nii la ñuy sàkku day mooy nguur gi aar leen. En tout cas tiit nañ de. Sud Quotidien ne fitna gi nga xam ne nag yeewaat na ci Casamance googee. Waaw, bu ñu demee nag ba matami di dundal reyante gi fa am. Enquête yéene kaay ne musiba mbaa ba kuma googee xew kon ca ba faa ba yotee. Waaw, boo bëggee dégg dëgg, mbir maa nga ca biir matama de. Ku bëgg a xam fi dëgg gi ne, duggal ca biir mboy ga matama, parce que dagg bi nga xam ne nag maanaam ñi ngi koy dagg kon mata moomee di garab ya ëppal lool na, te mbir ma tamit jaarul yoon. Waaw, xanaa xamoo leen ne loolee rek mën naa indi kon musiba mbaa ba kumba bi rey doomu aadama yi kon barki démboo njaay toll ci 13. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ma ne la kon daal day, waaw, suul nañ seeni néew. La ilaha illallah. Cellule communication MFDC di kuréelu fipp yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Casamance googee, waaw, daal dinañuy tuumaal day dalal tamit xel ya. Saliou Samb, waaw, nee na song bi nga xam ne moo am barki démboo njaay ca Casamance mënul yàq dara ca jàmm ja nga xam ne kon moom lañ fay wut, processus de paix. Pierre Atepa Goudiaby ci laas, waaw, nee na ñun day raykatu nit yi def lii, ah, ñun xam nañ leen. Pierre Atepa Goudiaby ne waaw, te procureur nag bu bëggee ñu jox ko ay tur léegi nii laa la wax, sans souci. Kon kay carte gi leer na. Ali Baba Koumbanar rebelle sa Casamance day nee ma waa MFDC ci enquête yéene kay ma ne waa nguur gi la ñu tuumaal, gouverneur yeeg préfet yeeg yooyee, administration territoriale gi ak eaux et forêts, chef de service régionaux yi ne luy njiig ñooma gorog mata gi ñooma. Enquête bi daal bu ñu bëggee xam kon ñi def lii, na nguur gi dem ci kilifa yooyu ne ca Casamance te di leen liggéey. Te ñooñee nag booy bëgg dégg dëgg bëgg ñu jàmm ji am ca Casamance mar di tali. Waaw, ndax ci coow lii la ñuy amee xaalis. Eh way Samba, Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas maire bu Nyassia day wax na de loolay laaj wa laaj wa ca wàllum terrorisme gi day. Libération yéene kaay nee na kaaw imam Aline Badara Ndaw, waaw, en tout cas Koumba Ñang day jamono ma taar joxaane, waaw, bañ ko laajee day nangu na de mar di tali. Ca jamono jooje PS ak APR coow am na fa de. Walfadjri ne songo bi nga xam ne kon Pape Gorgui Ndong songo na ko Tanor Dieng day, waaw, ndaw parti socialiste yi yekk nañu lu mel ni xamee ministre de la justice di Pape Gorgui Ndong. Waaye ndaw APR yi tamit day kontaanuñu ci Macky Sall ca fa tege. Ubbil la yéene kaay Ama Diouf ne ñin jeunes yi nga xam ne ñun ñoo tax ba Macky Sall falu day daf ñoo fàtte. Boo bëggee dégg-dëgg daf ñoo fàtte laa la wax. Te AFP ak PS yaa xëy ma la tànn choléra la ak peste suñuy allié amaluñ ñu benn njariñ ñun waa APR laa la wax dara, ñoom kay ñoo ñuy jëriñoo. Oustaz Tanor te ci yéene kaay gi ne man daal kenn mënumaa jaaxal laa la wax, te kenn mënumaa tiital. Ah, gone ngeen gi ne waaw, njiital parti socialiste ci la ko ci yéene kaay ne gis nga bis boo demee bay jëlu dogal, waaw, ma ne sa baaraam bi warul lox. Tribune yéene kaay ne atu yàlla day moo dox suñu diggante ak élection présidentielle yi. Waaw, président Macky Sall nag fi mu nekk nii daal ma ngay xàllal boppam yoon nag wu rëy ngir deuxième mandat bi leer. Ginnaaw nag ba mu neutraliser Karim Wade mi ak Khalifa Sall, takk leen tënk leen, dañu njort ne xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg ne ñooy ay adversaire am yi ko mën a gaañ. Waaw, Macky ne leen ne mais nag bu yaakaaree ne kon looloo ko ci génnee juum na, juum na de, il se trompe, parce que jafe-jafe yi nga xam ne kon daanaka ñoo daaneeloon Abdoulaye Wade yëpp, ma ne yooyoong fi ba léegi nii. Benn jafe-jafe carte électeurs yi, ñaar mandat présidentiel bi nag ba ñenn ñi naan ko bu la neexee am troisième mandat. Eh way Samba, ma ne la wàllum transhumance.
Gi nag ñoo xam ni photo ñu takk bu mujj bee ngi nii di Sada Ndiaye. Nguuru Macky Sall gi nag, il faut ñu xam ne fii askan wi mooy dogal, c'est le peuple qui décide. Barke Rasulullah. Rakam ji day di Alioune Sall, waaw, mag ji da koo fal directeur. Adi Sall seen beneen rak ci L'Observateur ne soo leen gisee kon sama frère bii di Alioune Sall, suñu mag ji Macky Sall yóbbu ko caisse de dépôt et consignation, def ko directeur, parce que Alioune Sall dafa am ay compétence. Adi Sall ne waaw. Walfadjri ne en tout cas Alioune Sall day caisse de dépôt et consignation googee ñu ko yóbbu, waaw, mu nekk na président maire Sénégal. Banquier yi ak hauts fonctionnaires yi, non, Alioune Sall fàtt na leen trop, indisposé leen, kenn xamul lii lan la. Leetar waa Alioune Sall nag bind kon maire Paris ba Anne Hidalgo, waaw, ay gàcc neen contradiction kese. Benn nekk directeur général caisse de dépôt et consignation moom Alioune Sall, waaw, nga xam ne ay milliards yi milliards, nekk maire Guédiawaye, nekk président AMS, maire Sénégal, loi bi da koy tere te Alioune Sall la ko gën a xam. Looloo taxoon mu ne day démissionné te mujjul démissionné. Article 100 bu code général des collectivités locales ma ne da koy tere te Alioune Sall xam na ko. Caisse de dépôt et consignation nga xam ne 200 ci ay milliards. Ay ilaha illallah. Yéene kaay Sidy Lamine Niasse kii di Walfadjri ne gis nga président Macky Sall, waaw, xam nga dañ koo ërtaloon ko ci coowal Frank Timis ak Aliou Sall ja, waaw, waaye Macky Sall day bëgg-bëggam wàcc ko ba léegi ni la, maanaam jël njabootam gi dénk leen pétrole bi ak gaz bi. Looloo tax mu yóbbuwaat Alioune Sall ca caisse de dépôt et consignation. Alaaji yàgg nag dafa bawul dara, nguur goo gis day jeex ba mu des bu subhaanahu wa taala di Yàlla, te bosam dafa amul élection moo tax. Kon alaaji tëjal.